Gi ma jaar pour ma mën a nekk ci samay droit.
Absolument.
Nekk samay droit nag taxul ma teg pression justice bi. Je suis un justiciable.
Comme
te loolu laa gëm. Comme tout le monde. Parce que tey les magistrats yi tey gënuñ leen, ëpp ñu leen diine. Ëpp ñu leen ci ñenn ñi laa wax, ëpp ñu leen diine. Ñenn ñi aussi ëpp ñu leen tey xam-xam, parce que dañ leen teg fu ñu leen war a teg. Aïssatou, yow keroog joxuñu la fi dëgg.
Wallaay.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Comprendre nga? Mais ëllëg su biir buñ la daanee, Aïssatou, nga taxaw ne justice bi baaxul. Justice bi tey jox la dëgg. Léegi ban justice moo baax?
Moo jaaxle.
Moo tax ma ne la justice, li ma gëm ba gëm, elle est indépendante, incarnée par des hommes. Souvent que tu peux trouver hommes yooyu tey dal na sa kaw. Dal boobu ci kaw boobu arrangé wu la. Moo tax nag tey Ousmane Sonko tey dañ koy renvoyer à ses copies. Mooy moom moo newoon gëmul justice. Moom moo newoon lan? Moom moo woote woon désobéissance civile. Tey loolu moo nekk di ko rattraper. Parce que magistrat yi ñu ngi toog rek di déglu di xaar. Comprendre nga? Maintenant nag, c'est le moment aussi de féliciter
la justice.
La justice.
Voilà.
Pour ne pas prendre kaawu Farba, nga jël ko rek nga ne non, justice bi baax, nga jël kaawu Omar Sow, nga jël ko nga ne non, justice bi ñëpp, non, non, non. La justice bi am na ci ñoo xamante ne tey jàpp naa ne tey ils rendent la justice au nom du peuple, te tey ils l'ont fait et félicitations. Léegi nag Mame Mbaye peut jubiler, mun bu ko neexee mu ubbi bouteille de champagne am, champagne musulman am, bu ko neexee.
Champagne.
Champagne mu naan ko.
Xam naa ne ma le connaissant, café lay jël.
Voilà, donc sama grand la, maa ngi koy nuyu de passage. Vraiment di la ne en tout cas félicitations, amaan nga ndam. Beneen bi mooy li ñu waxoon ci sénégalais yi. Aïssatou, sénégalais yi, je pense que tey ñu ngi gisal seen bopp.
Ça c'est très
Parce que tey man kaso gi ma jógee, am na si ñoo xam ne dañ lay woon, dañ doon financer Pastef, ay hommes d'affaires la ñu woon. Tey ñu ngi ci kaso bi.
Waaw, ak leer la nga wax.
Am na ñoo xam ne xeexal nañu Pastef, tey ñu ngi ci kaso bi.
Kaso bi.
Parce pour jël pour fexe toroxal peut-être lépp lu fi baax. Te damaa ne jàppoon ne sénégalais lii bu amuloon, Yàlla moo nekk di atte sénégalais ak ñun suñu régime. Parce que sénégalais jàppoon nañ ne Macky Sall mu ngi tabax, Macky Sall mu ngi defar, mais Macky Sall mu ngi sàcc milliards yi.
Waaw, ndax
Léegi ana xaalis boobu fu mu doon jógee? Donc loolu lañ gëm la woon sénégalais yi.
Dëgg la.
Mais tey ñi tabaxuñu, pentiruñu, ñi ngi lekk di naan, ñi ngi solu.
Teguñu brique.
Te teguñu dara, te sénégalais amatuñu xaalis.
Dara amatu ko.
Donc maintenant lii day fexe ne sénégalais nañu bàyyi xel ne du ku jóg rek laaj réew mi ñu jox la.
Jox la ko.
Wala ku jóg rek laaj mairie yi ñu jox la.
Dëgg la.
Parce que ba ci mairie ah.
Waaw, surtout mais mairie la commencé.
Waaw, ba ci mairie foofu la commencé. Mooy sénégalais nañu bàyyi xel, bu ñu boolee nañu boole patak organisé. Muñ metti na nag, metti na lool, parce que lu metti rek la ñu ne nga muñ. Nañu muñ. Fexe élection locale yi di ñëw, ñu fexe apporter la réplique qu'il faut, mooy lan? Sanctionner sévèrement ce régime. Fexe nag nu mu gën a gaawee 2029 ñu jëlee leen fi. Parce que man damaa gëm ni man il faut respecter calendrier républicain.
C'est important.
Diomaye, il est là, c'est le président de la République pour 5 ans. Te loolu laa gëm. Bu ko neexee nag moom, bu ko neexee suba mu xëy démissionné, mu organiser élection anticipée, loolu moom lay neex. Ñaan luñ ko Yàlla aussi tamit luy tax mu démissionné, parce que bëgguñu dara dal ko, dañoo bëgg mu am wër, am jàmm, am salaam. Parce que yéene googu la ñu am ci ñoom. Même bu nekkee ne ñoom amoon nañ safaan si ñun. Mais ñun comme lu ñu ko waxee, état mënu la jox lu mu la jox, defal la lu mu la defal, yow nga jël ko. Léegi nag c'est le moment de sénégalais yi xam ne xam gën a respecter aussi tamit régime bi fi nekkoon. Génn tamit de jéem a fexe baalu nit ñi àq. Parce que tey li ma leeral tey fii mooy am na so Sénégal yi dëkk Yëmbal jàppoon nañ Omar Sow day dem di tibb xaalis ci Macky Sall. Macky Sall di ko jox muy indi Yëmbal. Bu ko defoon kon bu newoon fii laa jaar, ah Aïssatou, foofu laa jaar.
Dafa moom doo ci mën
ko Albert fu mu wax lay xool.
Dëgg la.
Donc tey ban xale moo nemee dëkk Yëmbal di xëyee palais, dëkk banlieue ba gëm sa bopp di xëy palais, di fa wàcc, sa kilifa ne la fii nga jaar, nga ne jaaroo fi?
Mënoo ko.
Loolu mooy, non, dama ne loolu mooy gëm sa bopp.
Dëgg la.
Loolu mooy patriotisme. Mooy si tu dois dire non, tu dis non. Loolu mooy te ngay bañee fu bañ yombut. Moo tax nag nañu bàyyiwaat xel ci loolu. Xam ne réew mi, man de man damay jékki-jékki jaaxle ay surtout ma ne est-ce que ñii amuñu mission? Est-ce que Ousmane Sonko mission am lan mooy mission am? Yàq Sénégal.
Ah, man de man Ñi nga xalaat bëri na.
Lan mooy mission? Wala peut-être bëgg na mais mënut.
Waaw.
Bëgg na wala mënut.
Man moom def ko moom.
Voilà, mënu ko, mënut. Wala peut-être xol lay demee, te réew pour gérer ko xel nga war a demee. Yooyu yëpp am na ci. Te réew kenn du fayantoo. Njiit da ngay jéggale di jëlale. Njiit da ngay am esprit de dépassement. Njiit da ngay am yërmande ci ñi nga yilif. Yooyu yëpp c'est des aspects yoo xam ne Aïssatou, même yow fi ngay liggéey ci chaîne bi, boo amul yërmande ci ñi ngay liggéeyloo, ñi ngay liggéeyal, tey doo sa chaîne bi du mën a développer. Parce que ba ci technicien bi di xëcc fil bi, da nga war a am yërmande ci moom, nawloo ko, mu nawloo la, ngeen mën a ànd liggéey. Loolu mooy dëgg. Donc réew tamit loolu la. Di wax Sénégalais yi gën a bàyyi.
Déet, déet, bu tàggoogum dafa am sànq wax man loolu moo doon sama de la fin, nga anticiper ko, mais dama ci dellusiwaat mu bu nekk le point final de cette émission. Da nga wax sànq nga ni, te dama bëgg nga insister si, da nga ne incha Allah tu vas te recentrer sur toi, sur ta famille. Su ma nee sur toi, c'est d'abord ta famille, mais c'est aussi tes propres business, parce que tu es un homme d'affaires boo xam ne tu as aussi des activités qui ont été en suspens depuis 15 mois que ce duo-là est là. Tu en as fait les frais à deux reprises, Omar. Te dafa am tamit lu am solo mooy nga wax ko, Sénégal am na ci yow pourcentage bu am solo, mais pourcentage bu ëpp bi sa famille la, say tout tànk ñoo xam ne ñoom ils ont besoin de toi dehors que dedans. Sacrifier nga sa bopp, dugg duggaat, à commencer par moi, kenn dootu la baal Omar nga duggaat une troisième fois. Te wax sànq lu am solo ba nga commencé émission bi, da nga ne, te man gëm naa ko, mooy Omar Sow mi njëkkoon a dugg déjà ute na ak Omar Sow bu Sénégalais yi xamoon. Omar Sow bu duggaat bii deuxième ba mu génnee ute na ba tey. Xam nga kon Yàlla sunu borom bi yow desalutu la dara. Yow Yàlla desalutu la dara, Omar. Li ci des nag mooy Sénégalais yi def nga, wax nga, gis nañu. Il faut maintenant que tu te recentres sur toi. Te recentrer sur toi du ne tu fuis le débat public, mënoo ko ndax homme politique nga, te Yàlla sunu borom bi moo rof ci yow politique. Waaye dafa am moment yoo xam ne dafa soxla, dangaa soxla defaruwaat, ndax bu weesoo la nga joxe ci yow, sa santé tamit c'est en cause, nga soxla defaraat sa santé, ndax nag booy xeex.
Il faut être en forme.
Il faut être en forme. Man mii di wax ak yow, ba ma jógee Màkka damaa laal nànk dem toog ci benn bërëb defar yaram bi ba mu baax, ndax lépp xale koy def.
Dama nga Màkka?
Waaw, dem naa, te maa ngi ñaan Yàlla déwén ma dellu, ndax dama ñaan Yàlla tous les 2 ans ma dellu.
Amiin waay, kon ñaanal ñu buñ pare.
Bu baax. Kon Voilà, yow yaa ma gën a rafet xol.
sa xol dafa rafet.
Kon ñu defaraat yaram bi ba mu baax, te man jaaruma fi nga jaar, waaye yow fi nga jaar ku fa jaar takk ban. Kon man wax naa ko fii ci télé bi, su ma Yàlla suturaalee ba ma toog ak yow, te damaa bëgg engagement boo nga jël ko par rapport ak ma, nee naa sa communication maa koy yor. Li ma bëgg nag mooy bii mooy sa deuxième intervention d'après sortie, mais mooy nekk tamit sa dernière intervention d'après sortie avant longtemps.
Incha Allah.
Loolu laa bëgg.
En tout cas loolu la ñuy def.
Mu nekk vaar nga man ñaan naa la ko fu kenn nekkul.
T'inquiète.
Mais dama la koy ñaan tamit ci kanamu Sénégalais yi, parce que nous, Oumar, damay wax lu ma ñor loo xam ne ñi ma xam ñëpp xam nañu ne hors antenne boobu discours laay tenir, mais ku mel na yow dama kaa wax fii boobu yaa ngi ci biir, ñu génn, Yàlla suturaal ma ba nga génn nekkaat jotaat sa bopp. Dama lay tiiñal ci kanamu Sénégalais yi, ndaxte ñun bëriwuñu te Sénégalais yi xamuñu lu ñuy daj, ndax manipulation ak officine ñii ñu yor, ñun yoruñu ko. Xamuñu